Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Assalaamu aleykum jamian. Jaamu Yàlla yi, ñu ngi leen nuyuwaat, ñu ngi leen nuyu fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen nuyu. Ñu continué waat nag ci waxtaane xam-xamu baatin, li nga xamante ne ñenn ci jaam Yàlla yi ñoo ko soxlawoo, ndax topp biñ topp xam-xamu baatin, kooku lu dañ mukk nag ku mar day man rek mu ngi it woo ko ko xamal, waaye ay kiiraay mën na ko jàpp. Moo tax bu leen kenn ba ne kiiraay jàpp, uti leen Yàlla, kenn du seen borom. Alhamdulillah. Jaamu Yàlla yi, lan mooy tajliyaat? Lan mooy tajliyaat? Ñu bari ñu ngi ciy wax, danañ ba wax ne sax kenn ku ne war nga xam sa juróom-ñaari tajliyaat si ginnaaw ak sa juróom-ñaari tajliyaat si kanam. Loolu njuumte la. Boobaa kon na nga ut sa maamu bopp bu dul Aadama. Yëf yi demewul noonu. Lan moo tax loo feebar feebar, boo nelawee metit ba dem, feebar ba dem, feebar bi balaa ñëwaat rek nga yeewu? Wax ji nag dafa mel ni képp ku toppul sayru tam, xoola rek, danaa wax ci xam-xam, te képp ku toppul sayru mënoo xam li may wax. Ba nit ki dee, fan la jëm? Ndax dafay ñëw defaat beneen tajliyaat, nekkaat beneen nit, wala loolu mooy lan? Wala moom mi nekk tey, kan la nekkoon dembu? Loolu ñu bari ñu ngi ciy wax, waaye fekkee na dara lañ ci ràññeewul. Jaamu Yàlla yi, ku ne xam na ne loxo yegul, ku ne xam na ne tànk yegul. Loolu lu ko sabab? Xoolal boo nelawee, boo nelawee fàtte nga tànk, boo nelawee fàtte nga sa jëmu. Loolu xam-xam la boo xamante ne am la fu mu la yóbbu. Nelaw dafa ñëw ngi firi dee, yeewu daa ñëw ngi firi dekki. Ñu bari ñu ngi bëgg a dugg ci xam-xam boobu, waaye duñ dem mukk. Lii nag ay buntu buntu laa ko bëgg a def. Yow mi ma topp nag, topp ma rek. Ci ay audio yi gàtt nag laa ko bëgg a tënk ngir kii déglu. Ndax soo dee dangay def beneen tajliyaat, nekk bàyyi ma, bu fekkee ne ko ku baax, wala nga ñëw nekk ak nit. Bo boobaa kon yeefar dootul am ci kaw suuf. Ñu bari ñu ngi wax, waaye ràññewuñu ci li ñuy wax dara. Waaye dëgg-dëgg mbir yi biñ ko firee nag, dana am ñoo xamante dina leen jula ay kiraay ci bañ a topp Yàlla, ci bañ a jaamu Yàlla. Ndax loolu laal xam-xamu baatin di xam. Ki xam-xam-xamu baatin su waxee dëgg-dëgg mbir mi nu mu demee, dañ ko jàpp sax def ko ab yeefar. Te dëgg-dëgg mooy jullit xaqan, moo tax nit ñi di jaamu Yàlla. Waxtaan yi nag bëgguma muy gàtt, muy gudd, damaa bëgg di ko gàttal ngir déglu bi mën a am. Lii nag bi nu waajal la ci waxtaanu xam-xamu tajliyaat na ñu bari ñu ma koy laaj, ma bugg si dugg nag ngir wax ngelaw naka la demalanteeg nit, nit ki nu mu demalanteeg ndox mi, nu mu demalanteeg suuf, suuf tam naka la demalanteeg nit, nit ki noonu naka la demalanteeg bàyyi ma yi, nit ki noonu. Ci wàllu tajliyaat, kenn ku ne fi la tibee yaa ngi koy feeñal sa dundu. Loolu nag mooy tajliyaat zahir bi. Dafa am loo xamante ne mooy sa dëkkuwaay ci wàllu zahir, mooy sa dëkkuwaay ci wàllu baatin. Balaa audio bi gudd nag, loolu danaa ko yaatal bu baax a baax.
Dem ba dugg nag si yomul qiyaam, naka la àdduna du tukkee, lan mooy bés penc. Xam-xam yooyu ñu koy xaar ci mbiru baatin. Zahir di ko laal mukk, nde zahir xamu ko. Loolu dañ ko yeewoon si baatin. Yonent bu mu taxawee di tudd loolu, loolu dañ ko yeewoon si baatin. Alhamdulilah, ndax loolu mu nekkoon si kanam ñu koy junju, te lépp lu nekkoon si kanam yonent bi, loolu dañ ko woon si baatin. Alhamdulilah, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.